Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Hibbana.
أسير مع الأبرار حين أسير وزن لدامي هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saaxibul fadila wala wasila Sëriñ Muntaqa Basiru Mbàkke, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér yaram. Noonu lañ koy ñaanal leen mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, di ci jiital Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu Mbàkke sunu sëriñ, waaye di nuyu bu baax ak ziare doomam Sëriñ Abdul Xadim Mbàkke moom Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu, di ko ziare bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ci interview yi nga xamante ne wala bokk entretien yi nga xamante ne Rafah TV dina ko def jëmee ci li nga xamante ne moom moo di waajtaayu màggal gi, ci bépp fànn boo xamante ne rek concerné na màggal gi, dañ cey dem waxtaan ci ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore wàllu woowu. Tey nag ñu ñëw fii ci Daaru Xudoos seet si Serigne Moustapha Dieng mi nga xamante ne moom moo yore Maa u Rahmati, di benn banqaas boo xamante ne mënut a ñàkk ci biir Touba, di banqaas bu am solo boo xamante ne muy ndox mi nga xamante ne moom mooy ndoxum Touba, moo yore wàllum saytu beeg jiite yi. Moom lañu sekk ci tey këram ngir fas yéene koo laaj jëmee ci wàllu woowu di wàllum Maa u Rahmati. Kon xam naa dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyoo, bu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Asalaamaaleykum sëñ Moustapha, ñu ngi leen di sant ci li ngeen ñëw fii ñu waxtaan ci mbirum Maa u Rahmati, waxtaan ci it xëy na suñu taxawaay ci màggal gi ñuy waaj. Ngeen may ma rek bala ma dugg ci waxtaan wi, ñu sante suñu boroom, julli ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fedd li suñu taalibe ak suñu yaakaar ci Cheikhul Khadim. Ñu nuyu nag sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, ak képp ko aju ci njabootu Maam Borom Tuubaa ak taalibe yëpp ak jullit yëpp. Ñu ñaan sëñ Muntaxa yal na Yàlla yokk fan wi lool, yokk wér gi ak kattan gi, ba naal yi mu fi yi muy sumb yëpp muy yeggale ko ba tàmbali ci yeneen yëpp, ànd ko taalibe yi, ànd ko njaboot gépp. Maa u Rahmati nag moom, ni ngeen ko xamee, ab kuréel la boo xam ne ci ndigalal Sëriñ Saaliwu Mbàkke, yal na Yàlla yokk leer taas ci barkeem, lañ ko sose woon. Booba it nag sos ko du woon lu dul rek mu ànd ak ñi nga xam ne ñoo yor ndox mi ci Sénégal, yor ko ci Touba, jóge ci gouvernement bi, jàppale leen ci ndox mën a baawaan ci Touba. Ndax dañ koy faral di bëgg a waxaat, ndox mi ci Touba ci kuréelu gouvernement bi la aju, comme nam ko ajoo ca Thiès ak ca Kébémer ak dëkk yëpp. Xëy na nag boo gisee mu yoonu murit moom ni muy doxee, xam ne lu mën doon it luñ ca xaar daanaka nguur gi wala buñ ko ca xaar ci ñëw ñu ànd ca. Moo tax it sëñ Saaliwu ne woon nañ leen jàppale ci seen liggéey ñoom, loolu lañ ko jëloon, nañ jàppale gouvernement bi seen liggéey, ñu ànd ko di liggéey. Boobu ba ndëgg nañu ànd liggéey ak waa gouvernement bi, képp koo xam ne yaa yor affaire ndox mi mu jëm ci hydraulique, ñu liggéey yow ca mu tàmbalee ci Dakar ñëw ba Diourbel, ak am nañ fii benn service bu nekk fële ca forage Ndaamaatu, lu ñuy wax unité de moo leen fi nekkal, ay ñu bokk ci hydraulique ñoo fa nekk, ñuy ànd ak ñoom di liggéey. Ba nëgg noonu lañuy liggéey. Ci tàmbali ba sax dafa mel ne loo xam ne signé wuñ ko woon, waaye dafa mel dañoo xawoon a xàjjale liggéey bi. Dañ ne woon lépp lu jëm ci li ñuy wax pompe yi ak tuyau yi dugg ci pompe yi, wax li ñuy wax élément de colonne. Ñu ne woon loolu xam ne dafa xaw a diis na ko gouvernement bi yor nag, Maa u Rahmati leen jàppale ci des lépp. Bu ñuy lu amee lu paan ci forage yi, muy lu ñuy war a jënd ay matériel, yooyu yëpp Maa u Rahmati moo koy jël. Bu ñu demee ci tuyau yi xëy day toj, nekk ci mbedd yi di toj di sotti, te la taxoon sëñ Saliou sos Maa u Rahmati ma nga ca woon, ndax ndox mu daa yàqu ci loolu. Yooyu it tuyau yi équipe Maa u Rahmati ak équipe yu jóge ca gouvernement bi ñooy ànd. Bu ñu xëyee am na ñaari équipe, bi jóge Maa u Rahmati, bi jóge fële ca Ndaamaatu, fa service gouvernement bi nekk. Fekk na ñun ku am ab toj-toj koo gis woo ñu wax ñu ko, bu ñu xëyee ña fay ñu def ñaari équipe, équipe bi jaar ni, équipe bi jaar ni. Loolu la ñuy def ba tey jii def nañ ko, suñu xëyee rek ci loolu lay nekk.
Jafe-jafe yi nga xamante ne Maa Rahmati mi ngi koy dund, yan jafe-jafe la fi mu toll nii wala amuti jafe-jafe?
Xam nga ñàkk bañ a ami jafe-jafe moom xëy na yombut, ndaxte Maa Rahmati moom bu sañoon fi mu toll dana ko romb. Loolu rek dèjà daanaka moom buñ sañoon dem di dem ba gën a gën a gën a gën a gën a yokku jëm ci kanam, ndaxte boobaa sax dañuy bàyyi jàppale gi rek noo ko bokk, waaye boobaa jàppale gi dina gën a fës. Buñ sañoon léeg-léeg ñu toog fi am fi ay pompe yu paan, yu manqué, yu yàqu. Gouvernement bi, xam nga mbiri gouvernement dafa yéex. Boo ko déclaré mu dem Diourbel, dem Dakar, ñu def passation de marché, naan dépouillé nangam. Xam nga moom mbir yooyu moom mën naa jël ay weer, mën naa jël at sax. Xam nga loolu ku ñu mar ñaan ndox di xaar loo xam ne at la day métti. Léeg-léeg loolu tax sax ñu gis ku mel ne ay association yu kuréel yu mel ne Touba ca Kanam, léeg-léeg mu jàppale ci jënd ñi pompe. Léeg-léeg it am na ñeneen ay bonne volonté yu ñu jàppale jënd ci pompe. Loolu lépp nag da ciy am. Xëy na ñun buñ demoon ba suñu doole man ko, boobaa ñun sax ba ñuy boobaa sax bu pompe bi yàqoo duñ ci bañee ñun dem jënd ko ñëw def ko ñu changé ko. Loolu lépp ci dem. Loolu nag organisation ak liggéey moo ñu cay yóbbu nit. Yoon yooyu nag lañ tàmbali ci la nekk naka jekk nag def loolu rek, jéem a fës, jéem a liggéey jëmale ci boor boobu. Ndaxte li ñuy yor sax ñu ngi sant taalibe yi, di sant kilifa yi, sant taalibe yi, ndax nit ñaa ngi barkeelu ci ndox mi. Waaye xëy na barkeelu bi ba tey du ma ne des na, waaye ne barkeelu bi taxut fi ne liñ bëgg a def ñu def ko. Ndaxte ñu it xam nga matériel li jëm ci matériel yi, kii yi matériel yi dafa cher. Ab plomb bi yóbbu ab tuyau bu tojee léeg-léeg mu yóbbu fu ñu la jëndal joint jibo, am ci yoo xam ne 97 000 lay jar. Léegi la nga def foo xam ne toj bu toll ñaar nga xam ne 200 000 francs dafay dal dem. Waaw, ba léegi mat 100 000, 150 000, loolu dafay bari. Fi nga jënd matériel dafa bari. Forage yi aussi seen kii ay disjoncteur, ay alternateur, lu ci yàqu rek 40 000, 50 000 francs lay jar. Te xam nga loolu xaalis la xam nga. Te loolu lépp Maa Rahmati moo koy jël en foofu moom gouvernement bi jël fa benn dërëm ci entretien forage yi ak tuyau yi, lépp Maa Rahmati moo ko jël en charge.
Jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi ñu ngi koy dund jëm ci wàllum nga xamante ne rootaan mi ngi sonal ñu bëree bëree bëree, yan leer nga ci mën a andi?
Waaw, xam naa loolu moom li ma ci indi rek, xam nga dañuy njëkk jàpp ne Touba day dëkk bu mag a mag a mag a mag, mooy deuxième ville du Sénégal la ñuy wax. Jàpp nañ ne sax mi ngi léegi mu yegg 2 millions de personnes, 2 millions d'habitants am jàpp ne léegi mu mat ko, ndaxte recensement yi nekkoon sax ba mu génnee, même kilifa yi dëkk diine yi, kilifa yi ne ci kilifa yi yoon wi am ñu contesté woon chiffre ba ñu joxe woon, ndax li ñu joxoon boobu Touba mat 1 million, ñu jàpp ne Touba moom boobu 1 million 500 mat na ko. Touba léegi 1900 2013 la woon, 2013 léegi daanaka léegi mu mat 10 at. Xam nga ne kon lu bari yokkuwaat na ca. Loolu nag boo defee dëkk bi aussi dafa yaatu, dëkk bi dafa yaatu. Xam nga kon pour dayal ko ndox it du yomb. Xam nga loolu mooy indi jafe-jafe yi nga xam ne suñ mbokk yi def politique it léeg-léeg bu campagne amee nga gis ci ku wut ay tuyau dem may ko ay nit, waaye taxut dëkk bi daj. Xam nga looloo ngi ci. Loolu sottee it xëy na loolu ci biir da nga gis foo xam nag aussi sax ndox ma yegg na fa, mais du tee difficulté am fa ndox. Loolu difficulté yooyu moom ci réseau bi lay bokk. Day ñaari difficulté: difficulté boo xam ne quartier bi ndox ma dafa yegg seegu, xam moom amuñu ndox moom, waaye foo xam ne am na ndox ba pare ba tuyau yaa nga fa ñu samp, waaye ndox ma xel na war a xelle. Loolu ñaari difficulté boobu dafa am difficulté. Loolu nag li ko waral mooy ay dispositif yu am ci réseau bi. Réseau bi Touba bu yàgg na lool, ku mësaa di branché rek daanaka da ngay dem seet ku la neex mu gasal la, mën naa defal la sa branchement, mën naa xam, mën naa bañ a xam, mën naa xarañ, mën naa bañ a xarañ. Loolu am nañ ko fi lu yàgg a yàgg ba xëy na gannaaw bi lañ mujj tàmbali di ko jéem a gannaaw bi lañ tàmbali di ko jéem a dindi. Balaa kenn def dara am autorisation. Autorisation ñu man ñu sax fekk ñu ko def léegi ñu ngi koy def. Autorisation yi nga ñëw joxe 5000 yoo xam da nga dem ca ba benn banque yi am compte yëpp def ko, bu ñëwee defal la nga dem. Waaye loolu sax tax des na ba tey desut, parce que li doon suñu yéene, boo ñëwee boo ko defee ñun ñoo lay defal branchement bi comme ni ñu ko defee ca li ko SDE daa defee te Sen'Eau di ko def. Xam ne yow installation intérieure yi nga def ci sa kër ngay defal, mais raccordement bi wala dara ñi ñu defal ko suñu bopp. Loolu lañ jëm nag. Donc organiser ko, xam naa bu ñu passé màggal gi xëy na, ndaxte affecté nañu benn technicien, benn ingénieur, affecté nañu ko fi mu nekk ci OFOR. Xanaa bi ñu daan teg màggal gi jub si mu nekk ci di suivre travaux forage bi, xëy na loolu moo ko téye. Mais bu màggal gi jàllee bëgg ñu organiser ko, nga xam ne ñun loolu ñu di ko defal suñu bopp.
Ko deful, bu ko defut it ñu seet ci xëy na dëkk bi réy na réyaay boo xam ne amuñu personnel bu ñu ko mën a defal, waaye si bu jar na ñu collaborer ak GIE plombier yi xam ne si Abdou Diagne moo ko jiite, ñu ànd ak ñoom. Boobaa ñu seet ci gën a xarañ, yi ci gën a ëpp expérience, ñooñu sax ñu mën leen jël sélectionné leen. Boobaa branchement boobu ñoom ñu di ko yeggale. Da ngay ñëw def ab branche installation yi ci kër gi, raccordement ba nag ñu fexe ba ka koy def moom qualifié, xam ñu ko defee, ndax problème yi ci raccordement yu bon yi moo indi problème, mooy commencé indi fuite, mooy commencé indi ça ba loolu moom la nga ci loolu nag fi lañ bëgg a sóobu gannaaw màggal bi, organiser ko ba nga xam ne ku ñëwati it da ngay am fooy yem. Branchement bi moom nun nu wut ñu koy def xam nga. Waaw, ndoxam Tuubaa nag moom xëy na nit ñi ñëpp dañoo màgg, dañoo judd fekk ko fi, wala nit ñi ñëpp ak xam naa am nun mag sax ak ba ci yéen ñi. Ndoxum Tuubaa moom ñu ngi daa wooye bu ñu ko sondage ba ndox ba daa jóge ba daan forage su Daaru Maraan bi, forage ba nekkoon fa bunt kër Sëñ Fallu, amoon benn citerne bunt fii amoon ci Daaru Xudoos yëpp, boobu ñu ngi ko daa wooye ndox mu naqari moom mooy ñëw ba nëgëni. Loolu nag ci nappe bi la, nappe bi mooy am zone yoo xam Sénégal boo fa demee nappe ba fa nekk ndox mu naqari mu am xorom lay nekk. Loolu moom ci nappe bi la. Boo demee mën ngaa demaat benn dëkk, boo demee Tuubaa boobu gii nappe ba bu neex la, nga demaat côté Taïf, nga demaat benn dëkk, loolu moom day varier rek, dëkk bi mel nii, dëkk bi mel nii. Léegi nag quant à ndox mu neex moom, xam nga adduna moom day dox rek, adduna moom day dox, te nit Yàlla it da ko jox xel muy war koy utiliser, nga xam ne tout war na gën di def pour que dundam ci àdduna gën di woyof, gën di woyof woyof, nga xam ne gën di dal ànd ak jamono, gën di fexe ba gën a jàppalal ko dund gi. Loolu nag moom ñu ngi ci ay projet yoo xam ni gouvernement bi sax moom am na ci ay projet yoo xam ni pour jéem a seet nan lañuy dem wutee ndox mu neex indi ko Touba. Waaw, loolu nag bu fekkee projet la it, ab projet la boo xam nag avancé gut. Loolu moom mën naa cee wax fii ne xam naa ne avancé gut, avancé gut, parce que ku mel ne sëñ Mountakha moom li nga xam ne moom ñun moom la ñuy wax moom yaatal, yaatal lay wax. Moom saa yu ma demee ñu wax ak moom ba ñu yegg ci lu mel noonu, day wax rek góorgóorlu leen, gën a yaatal ndox mi rek, gën a yaatal ndox mi, yaatal ndox mi, waaw, ñëpp jot ci. Moom daal pour moom foofu la toll. Léegi nag ñun xam comme xam nga ay dañoo yilif ñuy wax lay loo mel noonu, moom foofu la nekk ñun fa nëgë ni fexe ba mu yaatu rek. Waaye nag ndox mu neex mi wala dara, projet boobu moom soreegut, amul xëy ab idée nag, idée moom mais sa koy lancé, waaye man maa jàpp ne soriwul te ñu presque nag man awuma ci kii personnel, ndaxte ku ñuy liggéeyloo moom comme yaatal lay wax rek, ñun yaatal gi la ñuy góorgóorlu, xam nga mu gën a sakkan, mu gën a sakkan ak yooyu. Quant à fay geeg yooyu yëpp moom ba tey kiiwuma ci rek, amuñu ci benn Touba temps yi ñu toll moom amu ci benn projet bu nekk en cours boo xam dañ koy étudier boo xam ni pour Touba fay ndox bu nekk bu ma yëg de amul moom. Moo tax ma jàpp na xëy na dafa amul période bi amul moom. Moom daal li sëñ bi wax rek lay wax, nan yaatal rek. Leneen nag àdduna day dox, àdduna day dox moom, mais pour le moment daal amul projet bu taxaw boo xam ne dañ koy bëgg a def pour fay ndox am ci moom. Mën na maa wax nag sama xam-xam du sama kii gàtt gàtt ci loolu, xam ne loolu moom du lu jàmp loo xam ni dañ ko étudier pour mu génn ci kër yooyu.
Macha Allah. Laaj bu mujj bi moom mooy ñu ngi ci actuellement ci jamonoy màggalu Touba. Màggalu Touba ñàkkul ne am ngeen ay nar yoo xamante ne nar ngeen ko ci liggéey bi, ak tamit lan mooy seen i projet jëm ci wàllum ndoxum Touba?
Dañ ci liggéey, ndaxte wax naa ne dëkk bi rëy na, mat 2 millions de nangam, yaatu na, wutal ko ndox rek déjà day am kii. Bu fekkee màggal sax léegi quartier yoo xam ne jafe-jafe dafay am, ndaxte dysfonctionnement yi am ci réseau bi léeg-léeg ñooñu robinet bi, forage ba taxaw ndax wala ndox ma manqué. Kooku fekkente ne période normale lay am rek, bu demaatee ba période 3 fan ba 4 ba 5 yoo xam nag dañ naan 5 millions, ñu naan 5 millions ba nangam wala 4 millions dañ fi daje, xam nga boobaa moom loolu taxu ñu wax moom, boobaa moom jafe-jafe da ci am, ndaxte ñiy demandé ndox day bari, boo ko defee pression yi day bari ci réseau bi, day am ay kii moom day am forage yi day metti, 3 fan yi day metti. Moo tax boo gisee chaque année gouvernement bi def ay projet pour yokk forage yi, yokk forage yi, production ndox mi gën a bari, production ndox mi chaque année rek depuis at yii yëpp. Waaw, xam naa ne mën naa jàpp ne sëñ Abdou Lahad nekkee sëñ Saliou, sëñ Abdou Khadre ba ci sëñ Saliou, ñu jaar ci sëñ El Hadj Bara, sëñ Makhtar ba sëñ Mountakha mi, xam naa ne amul màggal goo xam ne yo forage bees amu ci dëkk bi. Waaw, gouvernement bu fi nekk yëpp yooyu moom dañ koy xam ne lu jaadu la sax, parce que aw nit fu ñu nekk dañ faa leen faa war a defal condition yoo xam ne dañ faa nekk ci jàmm ba ñibbi ci jàmm. Rawat na xam nañ ne lu ñor kilifa diine yi jiite Touba la, gouvernement bi di ci ànd ak ñoom di leen ci jàppale. Ren jii ci loolu indi nañ fi, am nañ programme boo xam ne mat na 2 milliards 500 millions, moom la gouvernement bi initié. Projet programme boobu def nañ ci ñetti forage yu bees. Benn bi ma nga nekk ci Samb Sëñ Abdou Latif, nekk ci fële, benn bi nekk Darou Marnane Feto, benn bi nekk Touba Ndiarème. Ñu yokkaat ci it beesalaat forage njëkk ko bi ñuy wax FKB, mu nekk fii Darou Manane.
Yooyu yëpp nag di duggaat ci réseau bi. Lu ko dee nag day yokk production bi ndox mi ñuy am. Forage yooyu liggéey bi avancé na lool, ndax fi may wax ak yéen tey jii ña ngay raccordé ci réseau bi forage su Ndiéguène bi. Tey jii lañ koy raccordé, loolu lañ koy raccordé, donc dugaat ko ci mu dugg. Donc day ndax dafa màggatoon ba production ba baissé woon. Waaw, donc tey jii day duggaat, beesaat, indiwaat ndox. Saam neñ ma suba lañ koy raccordé. Waaw, fetto it mën naa mu nekk gannaaw suba. Touba Ndiarème xëy na moo ci mujj. Waaw, yooyu yëpp day dugg, bu duggee day raccordé. Te yooyu yëpp dañ koo boole nag ay kii, dañ koo booleeg ay conduite yoo xam ne day ñëw dugg foofu, dugg ci dugg jóge ci forage bi, ñëw fekk ci réseau bu njëkk bi. Ay conduite yu mat ay yu rëy, 250 ba wàcc ba 200 nangam ba 100, 110 ak ba 90, yëpp dañ ko jël, techniciens yi natt nañ ko, ñëw nag dugal ko ci réseau bi. Te yooyu xam nga 250 day am doole. Bu ko defee yooyu yëpp dana yokk ci ndox mi. Moo tax ñu jàpp ne ren moom ñu ngi sant rek, xëy na jafe-jafe moom du manqué. May jàpp nañ ne xëy na jafe-jafe yu tar yu mel ne yu ñu yaakaaroon, yi ñu gisoon daaw, yaakaaruñ ko, ndaxte dèjà rek fi ne heure bi daaw bi nekkee tey yi nga xam ne tey la une semaine màggal, daaw jafe-jafe mi fekk woon ngeen ko, métti woon na lool. Ren am na forage yu taxawoon yu kii yëpp, loolu lépp Yàlla dogal fi ne forage yu taxaw amut, te forage yu bees yi léegi ñu pare. Jàpp nu it suñu ñu it ñu ngi ci loolu. Waaw, Maawu Rahmati bi gouvernement bi defee loolu ñu dugal nañ ci ay kii, def nañ ay extension. Bi màggal gi passé, dañoo xool ay fu bari fu manqué woon ndox ca màggal gële, ñu ànd ak techniciens yi fi nekk dem xool na xëy na boobaa am na ay tuyaux yu fi nekk yoo xam ne am ndox ku ko lëkkale woon mën naa am quartier yooyu seen ñàkk ndox dana kii. Loolu moom ñu ci doon liggéey depuis màggal gu mag ba tey, màggal ga ba tey yi ñu ngi doon liggéey. Def ko ci quartier yu bëree bëri, def ay maillage. Maillage yooyu sax am na déjà am na naan fii ay at a ngi nii amul ndox, te ñooñu ña ngay am ndox quartier yooyu. Xam nga loolu it def gouvernement bi it bi mu indee ñetti forage yooyu boole na ko 55 kilomètres de linéaire, ay extension réseau bi, 55 kilomètres yoo xam ne liggéey nañ ci ba def ko ci quartier yi. Yenn yi ci forage yi lay jógee, mooy commune yooyu ma la wax, yenn yi def ko ci extension réseau. Maire bi it, maire commune de Touba, am na programme moom it extension, am na 17 kilomètres 500 yoo xam ne bokk na ci. Boo boolee 17 kilomètres 500 ak 55 kilomètres 500, 55 kilomètres, da ngay daal di am 72 000, 72 kilomètres 500. Donc yokk na ci réseau bi. Fi may wax ak yow, entrepreneur bi yor travaux liggéey bu gouvernement bi extension yi mi ngi ci kii nañ ko, def nañ pression ci moom ba yokk na équipe yi ñu gën a bari. Jàpp nañ ne feek màggal gi lu bare bari danañ conduite yooyu dana dugg ci, dañ ko suul ba te loolu dana feeñ ci réseau bi moom. Moo tax ñu jàpp am yaakaar que màggal gi ren ndox mi xëy na mën naa bañ a tar dam tare woon. Ñu defaat nañ ci lu bari entretien wu kii yu entretien forage yi, yooyu yëpp def nañ ko, ñu jël nañ suñ jël nañ ko en charge. Lu ñu fa war a def rek def nañ ko. Béy nañ forage yi, électrification ba defaraat nañ ko, coloration bi tey jii jënd nañ ay bac à couleur yoo xam jënd nañ ko, waa Sen'Eau di ñu jàppale, jënd nañ ko pour ñu jàppale ñu ci loolu, ak ñu jógee S2 ñëwoon nañ fi jàppale ñu ci fii jéeg yëpp. Loolu yëpp ñun Maawu Rahmati chaque année dañ koy def, loo xam ne ñun ñoo koy jël en charge di ko def, ñoo ko ci noonu it ba jàpp na ne réservoir yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, comme yi nekk Darou Tanzil, bi nekk fële ca Daaru Xaddim, bi nekk forage ak Tindodi, réservoir yooyu nga xam ne fa ñuy stocké ndox mi, bis bi citerne yooyu dem ci màggal yóbbu ndox fa la ñuy jëli ji. Yooyu yëpp ñun waa Maawu Rahmati jël nañ ko en charge ba na raxas nañ leen ba noppi. Waaw, loolu laa si tëj li may wax rek, mais am na yenn action yu def yoo xam ne xëy na, waaw, yooyu yëpp ànd koog nag, loolu yëpp ñu ànd ko waa OFOR, comme ñu it dañ ci dugal suñu loxo rek, parce que gouvernement bi xëy na mu dana def lii, waaye it communauté mouride rek xam Maawu Rahmati ci ñooñu lay waxee, mooy mu dugal ci loxoom rek, ñun ñëpp ñu ànd. Li ñu bëgg rek mooy màggal gi am ndox ba doy, kenn ku ne rek soxla la nga ci soxla nga am ko ci jàmm ci dara Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, bis bisik yëpp am nañ ci ko, banque atlantique, banque islamique, yëpp lañ am compte. Foo dem rek boo laaj ne compte Maawu Rahmati rek, dañ la loo fa bëgg a joxe nga joxe ko. Am na it nag ubbi nañ temps yi benn compte ci plateforme kii bi, lu mel ne kii ci Free Money, ubbi nañ fa benn compte boo xam ni mooy kii bi #150*4*6*700#. Mooy compte bi nga xam ne ubbi nañ ko. Képp koo xam ne am nga ci bëgg rek, mooy #4*6*700#. Képp koo xam ne am nga ci bëgg a barkeelu rek, mu nga cee dem ci sa compte Free Money nga sa barkeel, waaw.
Jërëjëf mbokki téléspectateur Xel seen site internet Rafah TV. Loolu mooy li ñu leen jëlee woon tey fii nga xamante ne moom moo di Darou Khoudoss, ci kër suñu baay Serigne Moustapha Dieng bu Maa Rahmati. Ñu dégg kaddu yi nga xamante ne moom la tàggatoo, muy kaddu yi ndénkaane ci ndoxum Touba bi. Ñu tamit bañ a yéem te xam ne liggéey bi moom bàq bu tooy la, lu ci waaye jëmbat rek bu soobee Yàlla sañ ngaa yaakaar ak meññeenteef, te rawatina ndox mi nga xamante ne ñaanoon ci dëkk bu sell bi ca Matlabul Fawzayni. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, di sant bu baax a baax Mourtada Fall mi nga xamante ne mi ngi woon ci caméra bi, Moustapha Dieng mi nga xamante ne yaay la ci ñun, waaye teewut daf ñu nangul interview bi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant mboolem ñi nga xamante ne ay lañ gërëm ñëpp taala.
أسير مع الأبرار حين أسير وزاد لدامي هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا حبيبي جاي.
Flash Teranga dafa ñëw fii ci dëkk bu sell bi, dëkk bu tedd bi di Touba, dëkku Cheikhul Khadim. Seen Teranga bu Touba nekk fii ci Xayra, jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng. Seen Teranga day supermarché yu am lépp. Boo duggee danga fay fekk njëg bu xéewale: poissonnerie, droguerie, électroménager, alimentaire, vaisselle, bazar. Ak wàccaayu màggal gi, mën ngeen passé seen commande ci seen Teranga bi leen gën a jege. Lépp lu ngeen fa jënd, mën nañ leen ko livrer ci seen Teranga bu Touba bi nekk Xayra, jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng, en face banque BHS, gratuitement, maanaam du ngeen fay dara.
Ak si leen ak jàmm ci seen Teranga bu Touba.
Nekk fii ci Xayra, jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng. Seen Teranga day supermarché yu doomu réew mi taxawal. Yéen waa Touba, Xayra, Mbàkke, Daaru Marnaan, Daaru Xuddoos, Guy Mbind, Ndindi, Jannatu, Daaru Minam ak li ko wër, nee naa leen ak seen Teranga, seen bànneex mooy suñu mbégte.
ساكن هنا وبالمرا.